Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Diourbel, di nuyu waa Sénégal yëpp, di kontaan ci teew bi ñu teew ci bis bi. Waaw, xanaa kontaan ndax nga woote nit ñi ñëw dafa neex, te yaakaar naa ku ñëw tey ci salle bi da nga xam ne nit ñi wuyu si nañ. Te nag franchement dafa lu ma leen lu jar di leen woo chaque jour ñuy ñëw. Kon dama leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ne ñun nag ay xale lan, ay jeunes lan, nekk ay homme de culture, dëkk ci dëkk bi nag, bëgg a dugal suñu loxo ci li nga xamante ne bii moom mooy développement dëkk bi. Moo tax ñu am idée di organiser ay soirée sénégalaise fii ci salle bi, di ñaan autorités yi nekk ci dëkk bi yëpp ñu ñëw jàpp ci, di ñaan bonne volonté yi nekk ci dëkk bi yëpp ñu ñëw jàpp ci. Di wax ne tey lancement bi la, mais li ci kanam moo dàq. Fas yéene nañ continuer ak yeneen artistes ya nga xamante ne bii ñu ngi ci dëkk bi, ak yeneen jeune talent ya nga xamante ne bii ñu ngi feneen, parce que gis nañ ne art dafa xaw a sooxe ci dëkk bi. Ñu jóg ne dañuy dugal suñu loxo ci li nga xamante ne bii moom mooy culture Diourbel, dañuy dugal suñu loxo ci développement Diourbel.
Mel ni soirée bi nemmeeku nañ ci ne lépp 100% Bawol la.
Waaw, xam nga man damaa gëm Bawol, lépp 100% Bawol la. Loolu mooy consommer local, parce que nit ki sooy commencé da ngay commencé, dañ naan mbéy ci sa wewu tànk, mbéy ci sa wewu tànk. Loolu moom moo tax ñu commencé ak Baye Serigne Gningue, nekk doomu Bawol, nekk xale ba nga xamante ne bii mi ngi ci yoon. Dañ koy ñaanal rek sommet bi mu nekk nii suñu borom jàppale ko mu yeggale ak jàmm. Di wax ne nag du yem fii, dañuy continuer ak yeneen jeune talent yi nga xamante ne bii ñu ngi ci dëkk bi, parce que dama koy wax, Diourbel am na ay jeune talent, mais seen problème mooy fu ñu ko exploité, fu ñu wanee li ñu mën. Te lii dafa baax trop, day tax artistes yi nga xamante ne bii ñu ngi ci dëkk bi mën li ñuy def, ñu ñëw wane que li ñuy def mën nañ ko, public bi gën a apprécier.
Ñu naan door bu njëkk day dal, mais macha Allah.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax, di wax ne lépp yéen la, parce que su ma woote woon kenn ñëwul, kon du neex quoi, mais dañu woote ñëpp ñëw, kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di remercier ñëpp nag. Soxna Kiné, yow ma lay remercier, sama rakk nga, sama xarit nga, sama féete nga, maa la bëggal sama bopp, da ngaa bokk ci man. Waaye nag marto yi may daaj, da nga maa dóori marto ba mu mujj xuugee, xool nii laay doxee léegi.
Dama la jooy car macha Allah moo organisé, waaye DJ bu waane la, DJ bu lëgal police tamit moo fi waxoon nous sommes des policiers de média, kenn du moom.
Dudu waay. Sama waay la lool. Tafa Lawbe. Tafa. Jëlal ma Tafa Moustapha. Waaw waaw. Bégal Njaareem dafa yomb teggit daal saay. Modou Ndiaye.
Yaay, ñu ngi lay nuyu ci Baol Times.
Te léegi dafa war a def benn discours ndax suñu kilifa yi toog.
Sant Yàlla, julli ci
Ku woo ay nit da nga leen di wax dara. Dañu bëgg a def nii rek pour après ñu continuer soirée sénégalaise bi, ndax Baara Mbaye ji daa war a ñëw, ma ñëw Pape.
Ci darajay Mohamed.
Ndax Baara Mbaye ji dafa war a ñëw tuuti.
Daje ci darajay Mohamed.
Fass ji dafa war a ñëw fii.
Guddi gi tey.
Waaw, guddi gi kontaan.
Dama bëgg après.
Ndax ñun mag ñi gis nañu suñu
ku say dàll dagg rek, Ahmed Dieng jëndal la dàll. Ahmed, dégg nga ko.
Waaw, ndax fu ñu tudd Serigne Babacar Sy dañuy kontaan.
Ana Modou Faye Guitare, ñëwal.
Waaw, kontaan nañu baax.
Tàccu leen Modou Faye, doomi ndey Abdou Rass rek.
Waaw.
Mu ñëw joué, ñu wàcce morceau bi, Babacar ñëw wax ak gars yi, ñu dugg Baara Mbaye ji.
Yal nañ ko daje at mu jot, mu gën a ëpp li ci darajay Mohamed.
Parce que lii dafa jafe, lii dafa jafe. Nga am bés bu toll nii, woo waa Diourbel yëpp ñu génn. Wax dëgg Yàlla, amul lu leen lu nekk mën a fay. Xanaa kontaan rek, wax dëgg Yàlla kontaan fa mu man fa laa commencé. Dama kontaan trop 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 trop.
Mais di Yàlla Moom moo tax a teew fi ne muy Mbaye Babacar, ñu bokk ndey man ak moom. Ba ma gëjee si lii mën na 20 at si ay soirée, mën na 20 at, wax dëgg Yàlla. Waaye moom dañoo bokk ndey, mu jaram lu ne da Yàlla di sant Yàlla baax, di ko ñaan Yàlla, Yàlla saa borom def métier muy nekk, Yàlla saa gën ko defal sutura bu
Waaw, en tant que parrain am naa ci mbégte mu rëy rëy rëy, mais surtout en tant que ku bëgg art, ku bëgg culture. Bëriwuma sax lu may parrainer ay manifestation, mais Mbaye Babacar dafa am projet, dafa am projet culturel. Man dama gëm culture, donc pour man lii c'est une fierté, c'est une fierté. Te itam nag am naa ci mbetteel mu kawe sama jot, parce que jàpp naa ni c'est des jeunes qui croient en l'art et avec l'art on peut aller faire beaucoup de choses. Kon man am naa mbégte mu rëy ci nekk parrain bi, am naa mbégte mu rëy également ci teewe soirée bi. Vraiment di ñaan Yàlla itam lii am mu am yeneen yu mel nii yu bëree bëri bëri, parce que Diourbel en a besoin, Diourbel a besoin de ça et il faut ñëpp jàpp ci.